Doomu jàmbur liggéey ko, jàpp doomu jàmbur kott ko, jàpp doomu jàmbur yàq àddunaam. Ndax lan? Ndax alalu àdduna, ndax joteeg nit ki soxor, joteeg nit ki iñaan, jàpp doomu jàmbur yàq àddunaam ci nit koo xam ne yor jëkkëram, nit koo xam ne yor jëkkëram di sëy sëyam, tooñul kenn. Eva gisoo ko ci teesante, Eva gisoo ko ci wax waxu jàmbur, Eva gisoo ko ci dara. Ndax lan? Ak soxor ak iñaan ak biddiw bi nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom defal. Chaque jour moo ko ma ne leen àdduna bii da nit ñi ut kaaraange, defar seen bopp, ndax TikTok bi képp ku ci nekk te amoo gàllaaj, billaahi moo tax doo ma gisul lu dul bu may live teg nii. Billaahi doo ma gis ci TikTok may duggal wala may nekk naan damay live di xuloo ak ay nit ba da chaque jour mu ne ma ngoone nañ defaat émission, ma ne du ma ko def. Eva Séduction nit la koo xam ne biddiwam mooy koo xam ne Yàlla suñu borom moo ñaale ko juróom-ñaari biddiw mu nekk tabbixa suuf. Xam nga chaque jour ma wax la ci ndox, wax la ci suuf. Eva boo ko xoolee xam ne ay mbiram suuf la, mën a muñ la, ku bëri wërsëg la. Yàlla suñu borom am loo xam ne lu mu def ci moom, mais rab dakaa topp, àndandoo da koo topp. Moo tax ma ne lu ku maytul TikTok, nee naa leen seen bëy bi am doole ñu naan Baphomet le roi du temple, nee naa la mooy surveiller li nga xam ne mooy TikTok. Nee naa la réseau franc-maçonnerie la. Lépp loo xam ne lu ñu amul woon ci Facebook, am ko ci Snapchat, am ko feneen ak feneen, loolu la ñu gañee ci TikTok. Moo tax ma ne la maytul, ku mën a maytu TikTok, ku ci nekk te amuloo kaaraange ngay jaay wala ngay nekk ci leneen, danañ la utal li nga xam ne moom mooy pexe. Moom nag mën naa ne TikTok sax defa ko lu bari, barki Seydina Mouhamed, mais li ko def ni doomu aadama nit moo def ay dëmm coalisé dañ ko lekk. Eva Séduction dafa dem ba nga xam ne sentiratul xolam ci man li ma gis ñu wan ma ko ci voyage, waaye dañ ko génneel 6 kilo ñebbe bu ñuul. Billaahi wallaahi taalaa, ki ko def lii day torox ba ñëpp teg seen bët. Du mën a diw la, waaye man miroir laay seet di seet ci ndox te dañ ma ko wan. Te nee naa la fajaru màggal lañ ma ko wan, ma tudd Yàlla, ñu tegal ma ko, ma gis ndox mu bari wàcc. Tubaarkàlla, lu ndox mi wàccee suuf si naan ko, ndax tabbixa suuf la. Moo tax bu ñu ko defee def li nga xam ne mooy ñebbe bu ñuul bii, ñu def ko saxal ko ba ñebbe bi sax, ki ko def nii dafay feebar ba dafay traumatisé wu. Dañ ko lekk ñetti korte yi Fuuta la jóge.
Bu fekkee loolu la.
Waaw.
Doy na waar quoi waaye.
Ñetti korte yi ñu ko def Fuuta la jóge. Fuuta laa gis ñetti kott yoo xam ne dañ ko def, ndax ànd ak nit ki di ko nax di lekk xaalisam. Ànd ak nit ki di ko nax di lekk xaalisam, nga dem ba xam ne kii mënatoo koo lekk, mu yeew ba pare nga ëbbatiku. Ba dëgg Yàlla, jaay ko te diw defu ko lii de, li nga ko def nii, billaahi wallaahi taalaahi, jaaykatu diw defu ko lii. Ki ko def lii, Yàlla dina àtte de. Barki Seydina Muhammad, nit ku baax la, borom biddiwu ndox la, macha Allah. Comme ni ma koy waxee ci saa su ne, am na biddiw, am na wërsëg, te juróom-ñaari biddiw mi yëpp gisuma benn bu ci taxaw mu yiw loolu. Doon daal ba Aboubacar, doo ko dégg mu wax li ñu koy xeebee, doo ko dégg mu jëf ci li ñu koy xeebee, ci côté yéreem, ci côté solinam, mën li muy def, macha Allah. Réew mi yëpp, lépp yëpp, réew mi yëpp jàppale ko. Waaye Serigne Babacar Sy dama koy ñaan. Te bi mu ñëw dama jàkkaarloog photo bi ci sama salle bi, ma ne ko lu ma mën dama koy def, waaye dama la koy ñaan, Serigne Babacar Sy, maam maa ngi lay ñaan, ne ko ku la woo sa photo nga wuy ko. Waaye dama la koo ñaan, dogg la ko ki def Eva Solution lii. Yàlla nañ ko weer balaa 40 jours yi di am, Yàlla na weeru te Yàlla suñu borom. Serigne Babacar Sy Sidi Fagay dem ba mu ci njowaar, tubaarkàlla, macha Allah, la solution. Serigne Babacar Sy, loo ko ñaan mu may la ko, te dama koo wax. Ma ne ko ki ko def liggéey bii, ki ko def korte bii, doon dëmm ba pare lekk ko, koo àndal lekk ko, maase ko, ma ne ko Yàlla na ko Yàlla suñu borom weer.
En tout cas.
Tey toute la journée du añ di du ndekki. Sama xol dafa yendoo naqari.
Waaw, maa ngi jégalu
ndax lii nga xam ne moom moo am. Wax dëgg Yàlla, tey sama xol neexul. Te barki Dembo Njaay dafa am lu ma taxoon waxu si TikTok, nañu maytu. Ndax nee naa leen réseau franc-maçonnerie la, wax naa ci, nee naa leen ñii nga gis ba ci Mame Ndiaye Savon bi nga xam ne moom Mami Cobra en plein weeru koor la ñu taxaw di def. Ma ne ko waaye nañ bàyyi xale yi, du ñoom. Xale yi dañoo possédé, dafa am lu ñu leen di duggalal. Nee naa la TikTok bi boo ci toogee wey naan xaala woo xaala Rasulullaay, ñaar ak ñett duñ la déglu.
Kenn du la seetaan.
Waaye boo ci toogee naan Iblis kamoon, Iblis kamoon, Iblis kamoon, Iblis kamoon, nga gis ñu bëri wuy si la. Damaa yeewu ñu wan ma deewu Eva Séduction, tegal ma ko mu leer naññ set wecc. Te Eva ñaata yoon choc bii mu wax ni du ñaar, Eva def na ñetti yoon choc.
Ñetti yoon soog.
Ñetti yoon def na ko choc.
Nit ku jàmbaar la woon nag.
Waaw, nekk na koo xam ne lakk na tamit ñaari yoon ci partie droite am, ñu wan ma ko. Waaw, dafa am nag ay àndandoo yu bari yoo xam ne dañoo nekk ci moom.
Moo tax nit la koo xam ne demalanteem bariwul, dugalante bariwul, nit kuy nekk ci wéetaay la, te nit la koo xam ne du communiquer. Li xam nga li ñuy wax biddiwu ndox. Am na nu ko Yàlla bindee, mooy ñu naan tekk. Jigéen ñi nekk dans le noir, foo xam ne bu ñu nekkee ci mbooloo seen bopp metti, du ñu bëri ay nit. Waa ngelaw waxoon naa la ko, waa suuf waxoon naa la ko, te seeni sarax lépp luy jóge ci suuf la. Moo tax ma naan ku góorgóorlu ba xam sa sarax, xam sa biddiw, xam sa tabixa foo nekk, dootoo taxaw na sëriñ ñaanal ma. Ay mbiram suuf la. Moo tax ñebbe bu noir bii ñu ma wan, 6 kilo bii, ñebbe bu noir bii 6 kilo nañ ko enterré, ñu jëlaat 6 kilo ñu saraxe ko.
Ñu saraxe ko.
Barki Seydina Mouhamed, buñ ko defee, xam naa ne sax yooyu duñ ko def, waaye gémmiñam gii buñ ko dencee la waatoon ak lakol ko ci dugub denc ko, wallaahi balaa dugub bee sax ko day jëfru, day wax, te day nekk ci ay tolof tolof ci saa su nekk.
D'accord.
Maa la ko wax, Yàlla suñu borom mën na laa woon rab, boole la ak raw xan bu lay protéger. Nee naa la pareen saa yi nga am rab boo xam ne da lay diffamer, di la déformer en personne, mais keneen du am si yow accès.
Accès, ok.
Da lay protéger. Mais parfois nga am rab boo xam ne da lay sonal, ku ñëw pour def la lu bon mu bàyyi la liggéey dugg sa yaram, ku ñëw di la liggéey nga bàyyi liggéey dëgg dugg sa yaram. Loolu nag dama ko gis ci Eva Séduction. Liggéey li ko topp ci ay liggéey dafa bari, li ko topp ci ay korte, mais korte bii daal moo gën a def effet. Te dama gis ba ci xaaju këram bi, bokkoon na ci ku doon palpiter, su doxee ñaari paas sonn di palpiter, biir bi rëy dell, fees dell ak ngelaw. Te baa xam nga ne dëmm bu la jàppee da ngay seere, da ngay am nit ñoo xam ne pour ñu dem douche foog ñu naan garab, parce que ñoo lay defal blocage. Boo seerewul, boo dul dem douche wala sa saw di dagg, su àggee da lay lekk. Te dinañ commencé sa tànk gauche, baaraam yi mel na luy dugal ndox, nga naan damaa ndoxum siti, fekk ña ngi lay lekk. Dëmm bu la toppee da ngay seere. Maa la ko wax, dafa am chiffre yoo xam ne ci ñun li ñuy seetee Abdou Khoudia di ko liggéey. Nee naa la diggante chiffre 1 ba 9 am na ci ñaari chiffre yoo xam ne mooy génnee, am ñaari chiffre yoo xam ne mooy génnee njabar. Bu liggéey nekkee sa yaram wala dëmm nekk sa yaram, dañu koy génnee te dañ koy xam ci diggante 1 ba 9.
1 ba 9, ok.
Ci seetu chiffre bi ñuy def. Moo tax Eva Séduction dama koy ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Oyof ci Allahumma amiin.
Waaye li ma gis ci moom, gis ko ñu ko def ñetti korte yu dajaloo jóge ko te Fuuta ba, tubaarikàlla macha Allah, ñu dem jàpp yoon, jigéen ji ànd ak beneen jigéen ju ko xaw a mag tuuti, ñu jàpp yoon.
D'accord.
Dem def li nga xam ne mooy liggéey bii. Waaye du sedd de.
Ngoné, Lu ma gën a metti ci affaire yi mooy que ni nee nañ bokk ci liñ jot ci ay information, da doon am doom far Yàlla génn àdduna ba doom bi sax génn àdduna.
Mooy li ma la wax nag,
Tamit mu nekk loo xamante ni vraiment gën na tiis.
Mbirum dëmm la rek. Lekk ko, macha Allah, mu dem. Li ñuy rafetal sax ne Yàlla suñu borom moom moom bakkan, waaye am na nit ñoo xam ne dañuy jël place su Yàlla, yóbbaale li nga xam ne moom mooy doomam. Kon moo lay wane lu metti la. Te Adamo dafa amoon loo xam ne tegal audio bi génnoon na ko fi wax fi ne Eva Séduction dafa feebar, dañu ko liggéey, dañu ko kort, waaye kort ba sax moo jotut a yéeg ndax ci tànk yi la yam. Ñu teg audio bi ñëwaat.
D'accord.
Salaamaaleykum, dama doon nelaw, léegi laa yeewu.